Yàlla na ko Yàlla nangu ba nga xam ni ñun ak jullit yëpp ñu bokk ko am yoolu ko màggal guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Def.
Aziz, lan mooy sa secret ba nga xamee ne waxtu woo wootee rek, wax dëgg Yàlla, nitu làmb yeeg nitu musicien yeeg képp daal, Yàlla boole na la ak nit ñi? Lan mooy sa secret sa diggante ak doomu aadama yi, Aziz?
Ah bon, xam naa ne ndimbalu suñu borom la rek. Xam nga ñun nag mënuñu dara, amuñu duñu leneen lu dul ay taalibe yu xeebu rek. Yàlla moo def, xam naa ñu nitu nit ñi, am ay xarit, am ay soppe, am ay mbokk, am ay ñoo xam ni dañu bëgg rek te Yàlla tax, suñu leen woowee ñu wuyu si leen. Xam naa ne looloo tax ñu ngi leen di jéggalu sax ci woote bi ak daje bi. Waaye nag comme xalifa bi nii la ko bëggee woon, ñu ne ku nekk gàmmoo sa kër, ñu ñëw fii ci suñu kër gàmmu. Loolu rek la woon, moo tax ñu doxale ko ni, wax dëgg Yàlla.
Bu nu wax ba bàyyi te jaalewul la Mbay, ndax gis nañ la ku la jege woon la, loo xew la gis ko ca tey mu dem ci demin bu gaaw ab ba jot tey sa digganteeg Mbay.
Waaw, Mbay ñu ngi koy ñaanal Yàlla, di ko ñaanal Yàlla fa mu tëdd ca suufu Tuuba, Yàlla na ko fa leer fekk, Yàlla na ko fa yërmande fekk, Yàlla na ko fa Yàlla defal sutura. Mbay amoon na yéene teew ci bis bi, xëy na nii la ko Yàlla dogale woon ci moom, waaye fa mu jëm Yàlla na ko gënal fi mu jógee. Nit ku baax la woon, koo xam ne da daan bégal ñëpp. Ñun nag Yàlla def na daan nañu fréquenté, ñu xamoon ko bu baax. Yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko, fa mu tëdd gënal ko fii mu nekkoon, incha Allah.
Ay la gën a marqué ci Mbay, ndax gis nañ ne ku la jege woon la, ko xam saa bu gisee ree.
Waaw, Mbay moom foo ko fekk da daan bégal jaam yi, comme ñëpp dégg ngeen ni mu ko doon waxee. Moom mission moo doon bégal jaam yi, fexe ba ñëpp kontaan. Kontaan gi mu doon kontaan loolu nit ñi fii ci kaw suuf, foofu mu nekk Yàlla na ko fa Yàlla bégal, Yàlla na ko fa Yàlla kontaan, incha Allah, ca barzaq bi mu nekk, macha Allah.